Maodo Malick ne malil wasilatu fi dunya wa axirati.
Maa ngi bàyyeekoo Yoff. Yoff di dëkk boo xamante ne ñu ngi ko sos ci 1432, di dëkk bu mag, jur Dakar, jur Ngor, jur Wakaam. Ma ñëw fi taxaw ànd ak collectivité lébu bu tànk yépp, Ngor, Wakaam ak Yoff, ànd ak waa kuréelu Yoff, kuréel bi nga xamante ne mooy organe bi ŋànk Yoff, nga xamante ne ki nekk ci bopp bi mooy xalif général des Layènes, sëñ Doudou Makhtar Laye. Ki ci topp mooy imaamu ratib Yoff, Xaaji Mouhamed Ndoye, yàlla na ko Yàlla sàmm, ak président Magu Yoff, Pape Ndiaga Thiaw, président Jàmbur Yoff, Ndey Jàmbur, El Hadj Sana Ndiir, ànd ak borom ndombu tànk yi nga xamante ne Yoff moo leen far ci charte coutume bi, muy jaraaf maam Ousmane Beng colonel, muy grand jaraaf de Yoff, ak ndey ji réew El Hadj Mamadou Ndiaye Ngagne, ak man miy wax saltige Oumar Mbeng, ak APEXI, muy association boo xamante ne mooy association bi lënkale lépp Yoff sur le plan économique ak développement bi ak social, te Serigne Mbaye Diène fal yi fa nekk ci bopp bi. Dañuy ñëw siyaarse suñu sëriñ, ñëw ci xadara Cheikh Seydil Hadj Malick Sy, ànd ak suñuy bokk yépp. Siyaar bi suñuy maam ak suñuy baay ñoo ko initié woon, mu demoon ba xaw a sooxat. Sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin mu baax ma, yàlla na ko Yàlla yokk leer, mu ne nañ ko dekkal. Ñu dekkal ko ànd ak maam Ousmane Samb bi nga xamante ne mooy président national COSCAS, mais ànd ak président daayira yi, ñoom Elimane Saliou Diène, président ñoom Babacar Ndoye, et cetera, et cetera. Ñu dajaloo, mu am 2 at yoo xamante ne pratiquement amul liggéey ak mbas mi fi amoon, yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Léegi nag ñu am date, parce que sëñ Abdou dafa waxoon ne bu ñu ooree samedi bu njëkk bi ci topp mooy ziar bi, mooy tey ñu ñëw. Mais nag dafa am particularité, mooy dañ ko dénk xale yi, suñuy doom. Sëñ Babacar Sy dafa doon wax ne mbooloo moo xamante ne magu kese kese ak ndawu kese kese Babacar bëggul. Mais siyaar bi lépp lu ci nekk ak taxawaay ak lépp, suñuy doom, suñuy sët, suñuy jarbaat ñoo ko taxawee. Ñu ñëw fii ci xadara Cheikh, xadara Malikiya, wala ñëw jooyal suñu ziar. Waaye nag dañu ànd ak suñuy bokk, muy njabooti Seydina Imam Allah al Mahdi, nga xamante ne ñaari sëtam, doomu Seydi Maam Alassane Laye mu ngi fi ak doomu sëñ Ablaye Thiaw mu baax ma. Mais ñu ànd ak suñu maire, ànd ak ñetti maire communes yi, muy Seydina Issa Laye Samb, di Abdoul Aziz Gueye, di kii Magay. Siyaar bi dañ ko delloo jeunes yi, parce que réewu Sénégal 17 millions d'habitants la, mais 10 millions yi ay jeunes lañ. Te sëñ Abdou moom dafa mas a mise ci jeunes yi, dafa mas a am yaakaar ci jeunes yi, dafa mas a taxaw ci jeunes yi. Loolu moo tax boo gisee salle bi nii, li fi nekk yépp 90 % yi ay jeunes la. Loolu dafa dal xel.
Maodo Malick ne malil wasilatu fi dunya wa axirati.